Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diina farata la ci ñëpp. Tey ñu ci ànd ak sunu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci nim meloon ci joxe ak ci am-amam, ak ni mu doon soññee nit ñi ci joxe, ak ni mu doon taxawee miskin yi ak ñu ñàkk ñi. Moom yonent alayhi salaatu wasalaam mësta xañ kenn, kenn kuy laaj. Moom yonent bi mësula xañ. Wa ma manaa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam saailan saalahu abadan. Ar rasul salawatullahi wa salaamuhu alayhi musul xañ kenn kuy laaj ba mu bañ koo jox. Ñëw na ci yenn texte xadis yi yu wér ci saxiixul Muslim, ñu ne anna rajulan jaa ila al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fa saala. Benn waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj, di ko laaj ndimbal, di sàkku ci moom lum ko jox. Fa nazara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila ganamin bayna jabalayni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu génnee siggi xool waa ji, moom yonent bi dafa xool diggante ñaari montagne yi, mu gis ay jur yu fa nekk, ay gàtt yu fa nekk, ay xar yu baree bari, ay jur, moo xam béy la wala nag la wala xar la, ñu fees dell diggante ñaari montagne yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji: suqha fa hiya lak, jiitalal li nga yóbbu ko, yaa ko moom. Allahu akbar. Fa saaqa rajulul ghanam kulluha. Waa ji daa di buub xar yëpp, gàtt yëpp daa di yóbbu bayna yadayhi. Waa ji buub diggante ñaari montagne ya la fa nekkoon ci ay jur lépp, mu daal di koy jiital, ndeysaan, daa di dem ak moom. Waaye waa ji li muy dox ci yoon bi yëpp mu ngi xalaat. Wa zahaba ila qawmihi qailan, waa ji egg ci ay nitam ne leen: yaa qawmi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan ataa man laa yaxsha al faqra. Waaye yéen samay mbokk, ku nekk ci yéen yéeféer de bu yeboo mu tuub, ku ci gëmuloon Yàlla bu yeboo mu gëm Yàlla, ku dugguloon ci lislaam bu yeboo mu dugg, ndax kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom day joxe joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Lii ngeen gis ma indi yëpp, Muhammad moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Moom de bu ma du wax ne bu ma joxee jeexal, du wax ne lii daa tuuti, du wax ne lii kon lu fi des, lépp la waa ji jël daa di yóbbu. Moo tax waa ji ba mu yeggee ci ay mbokkam, moo tax waa ji ba mu yeggee ci ay mbokkam mu ne leen: tey de dajee na ak waajoo xam ne, tey de gis naa koo xam ne mu ngi tudd Muhammad, moom day joxe joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Allahu akbar, parce que xam na ki muy jox. Moom xam na ne sarax bi bu ko joxee, joxu ko miskin bi, joxu ko kiy laaj, joxu ko ki ñàkk, joxu ko faqiir bi, waaye Yàlla tabaraka wa taala la ko jox. Te Yàlla moom ku ko jox mu delloole li nga ko joxoon, te bu la koy delloo dala koy dubleel, ndax man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha. Kon royukaay baa ngokk, yonent baa ngokk, ñu toll ci weer wi mu juddu, te lii moo doon ay melokaanam, lii moo doon jikkoom, lii moo doon ay jëfam.
Kon suñuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay jëfam lañ ko war a roy, ci ay melokaanam lañ ko war a roy, ci jikkoom, ci jëf yi mu doon jëf envers liggéeyal boroomam, envers taxaw jullit yi, ci loolu lañ ko war a roy. Ñoo ngi naan suñu borom subhaanahu wa taala, jikko yooyu nekkoon ci moom ak melokaan yooyu ak liggéeyam yooyu, yal na ko Yàlla dotti mu walangaan ci ñun. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.